Aéroport la ñuy wutali ngir wax leen ne roppalaan dalu fa nekki démb la ko sabab weesul ne ab grève bi nga xam ne liggéeykat yi daal nañ cey soobu jaare ko ci seen syndicat yi. Ni kaay Le Quotidien ne tàggatembel nañ dem beeg dikk bi ci wàllu ko jaww ji ak asamaan su ñuul kok ci dendu ko Afrique gi, fu ci bari ay millions ci ay tukkikat dañoo mujj wëññeekuwaat ak seeni bagage. Loole nag ay nekk ay njeexital yu doy waar ci wàllu dem beeg dikk bi ci wàllu ko jaww ji, ginnaaw bi nga xamante ne njaati gi ak liggéeykat yi daal toggoon nañu jiit te kenn nangu wut a féete fett gi jamono jile. Fa mu mujjee moom leer na. Le Quotidien yéenekaay moo ci xëy daal di xaatim. Du lenn nag du dul ci wàllu politique diggante président Macky Sall ak yelimaanu jëwriñ ji fi woon doon Mimi Touré, kenn dootu ko baax sow ji. Bu ñu jàngee Le Quotidien, fekk nañ ci nataalub soxna Aminata Touré, jël na yoonu boppam te kenn dootu ko ci daltuloo gannaaw mu rek daal di yóotu toogu pa njiitum réew mi buñ ci yeggee ci atum 2024. Le Quotidien yéenekaay ne ki di Aminata Touré ab bataaxal la daal di xaatim nag jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ñooñam, xam leen ne daal dinay bittërñiku nag ngir rek teg tànkam fu dëgër ci ëttub politique bi, te la mu bëgg mooy doon njiitum réew mi ëllëg ci biir buñ ci yeggee ci atum 2024. Yéenekaay gi ne la mu santaane nag jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay ñooñam di ko jàppale ci wàllu politique mooy xaateegum nañu soobu ci wàllu parrainage bi, seet ban lim lañ cay am ak it nag naka lañ ko war a mën a sottalee ba kenn du leen gaar bu ñu yeggee ci atum 2024 bay laaj ñan ñoo war a doon mbër. Ci wet ga la ñu seen nataalu pa njiitum réew mi, mu mel ni nag ab mer ak tëkkuwaate la daal di jibal moom itamit ci Assemblée nationale gi nga xamante ni kàttanam ak man-mam ak ay pexeem mujj faa sotti. Waaye nag loolee njiitum réew mi ma ngay xamle ni amul lenn loo xamante Assemblée nationale mën na koo soxe ci ni état bi di doxee. Loolee moom waxi nax sa xandak la te dara aju ci ngooñ. Président Macky Sall xamle ni ab majorité am ko ak ñàkk ko doonut li nga xamante ni mooy gàkkal doxalinu état bi ci la muy nasaka nocci. CEDEAO moom jaasi la génne ci mbaram, ma ngi ko jëmale nag ci bopp Assimi Goïta ak ki nga xamante ni moo di colonel Doumbouya, doon njiitum réew yi nekk ci diggante Mali ak Guinée. Yéenekaay gi di L'As ne ñoom ñi nga xamante ne nag ñi ngay wéy di wane seen ko fétaaral ginnaaw bi nga xamante ni ñi ngi ngoy ci nguur gi te noppeegun ko bàyyi. Ak it nag la leen gën a jotaleek waa CEDEAO mooy Mali ni nga xamante ni doxalee na ko ci digganteem ak Côte d'Ivoire, doon ay soldaaram yi mu dal di téye mel ni kuy xoqatal ak santas. CEDEAO nag wagas na loxo mbobbam jëmale ci colonel Doumbouya ak Assimi Goïta, wañ seen loxo ba ñu raxasu ci set ci lépp loo xamante ni moom moo di wàllug nguur. Nguuru Son Excellence président de la République Macky Sall ay yeesal ñi daal di ko ci amalaat ndombal tànk yélimaanu jëriñ gi ñu dénk Amadou Ba. 24 heures mel ni ku naan ndaxam jaroon na ko ak bu ñu jàngatee dogal bi nga xam dal nay jëpp jëm rek ci ndajek daar daar gu ñu daal di woote diggante patronat bi ak ñi nga xam ne ñooy taxawu askan wi ci wàllu ko jëfandiku ba seen dund daal di mën a ñoŋ. Ndajale goog nag ñu ngi ko fas yéene amale ci présidence de la République ci nu mu gën a gaawee. Yéenekaay gi daal di ci toftal ay laaj ni baadu bàkk bi ñi rek président Macky Sall war ko pooje ndokk kii di Amadou Ba. Njiitum réew mi moom déggul galan ba, ndax li yëpp ana premier ministre bi moom fan la ci daal di féete ci ab dogal ak wàllu ko sañ-sañ, lépp luy wàllu ko dossier mu daal di koy aaki moom njiitum réew mi mayul cër benn yoon ki nga xamante ne moo di Amadou Ba. Yéenekaay gi di 24 heures ne mën naa doon ay njeexital yu métti ci moom njiitum réew mi ëllëg ci biir su fekkente ne ndaje googe woote na ko ci diggante ak patronat bi. Waaye tamit keppaaru ko Amadou Ba dana dal di suulu. Sénégal delloo na njukkal démb doomam ju ko yàgg sigil ci àdduna wërgal këpp, rawatina umma islamique bi, doon El Hadji Moustapha Guèye, imam bu mag ba dem na ba faw. Démb nag la daal di ñibbisi ci Sénégal ci aw naqar ak tiis gu mu leen daal di tàbbal. Mboolem yéenekaay yu ñuy xëyandoo daal nañ koy delloo njukkal imam Moustapha Guèye fa mu jaar ca Fuuta ca Saloum, diggante mag njabootu ko Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye. Imam Moustapha Guèye boroom xam-xam bu mag ba dem na, waaye tey lay jëfam di gën a sax ak li nga xamante ne bàyyi na ko fii ci wàllu ko njàngale. Kàddu yi sedd yi yépp benn la. Jëwriñ ñuy dénk wàllu ko bitim réew mi doon Antoine Félix Diome teewloon njiitum réew mi ci levée du corps ba nag sargal nañu imam El Hadji Moustapha Guèye ak taxawaayam bu rafet lool ci réewum Sénégal gi mu bàyyi ab ndono bu ñëpp war a sàmm ngir tënku ci njub, imaan ak ragal borom bi subhaanahu wa taala. Ñi jeexalee ci arène nationale, sunu lomb yéenikaay mag daal di dégtale nataalub ñeenti mbër ñu ràññee ci Balla Gaye numéro 2, Boy Niang 2, Sokh ak Marley. Yéenikaay gi dégtale ne benn fan ci weeru ko octobre kay super ndaje lay doon. Guy gi ak Diène Kaïré, waa axlu lomb ñu ngi leen di laaj ci arène bi ñuy sëgg bëre. Ci aw yoonam lëndum ci wàllu ko lomb moom moo di écurie Grand Yoff mbooloo bu Zarko mi ngi ci guddi gu ba setagul ak 12 ndam yu mu dal di taxañ. Ca wet ga nag li mu ndetteelu moo ëpp ne dem na ci 10 jël ak 4, benn niil ca la ngontam.